Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy doore kàddu yi nga xamante ne Omar Sow daal dina koy yëkkati rek, di naqarlu ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekkoon membre ci ancien nguuru ko Macky Sall, ci ñàkk taxaw bi nga xamante ne rek def nañ ko kii di Farba Ngom. Moom Omar Sow nag ma ngay daal di naqarlu rek yëf yi ginnaaw bu mu génnee ci patt pataaralam, daal di wax nag ci ñenn ñi nga xamante ne rek nekkoon nañ ay ancien ministre ak ancien directeur nag ci nguuru ko Macky Sall, kenn jógul ci rek jàppale kii di Farba Ngom. Moom Omar Sow moom ci jëmmi boppam rek pare na rek pour taxawu nag kii di Farba Ngom mi nga xamante ne rek convoqué woon nañ ko, ñi ko convoqué woon di pôle financier judiciaire. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek mu ngi koy daal di naqarlu rek ñàkk teewaayu ancien ministre yeeg ancien directeur généraux yi nekkoon ci nguuru ko Macky Sall, ginnaaw bu mu gisee ne rek seen ñàkk teewaay ci boobule audition nag bu député maire bu Agnam bi di Farba Ngom. Moom ci jëmmi boppam rek la mu daal di xam ne moo di ñi toog seen kër yi nag ñoom lay daal di waxal, ndaxte nag ay ancien directeur généraux ba ci ay ancien ministre nag kenn gisul leen, kenn déggul leen, di kaddu kii di Omar Sow, ginnaaw bu mu gisee ne rek yëfi daal yëfu jaam dëgg rek lay nirool ci ab réquisitoire bi nga xamante ne rek kii di Omar Sow jot na ciblé nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekkoon ci nguuru ko Macky Sall, ginnaaw bu mu gisee ne rek ñoom ñooñu ñu ngi ci seen confort, yaakaar na rek ñoom ñooñu nag jeexal nañ rek ci langum politique bi. Ne na nag ñoom ñi nekk Almadi ak ñu nekk Point E yëpp dañoo yaakaar ne rek fa ñu nekk nag mën nañ fa làqatu, ndaxte nag nguur gi dina def kéemtalaay kàttanam, waaye nag nguur gi moom ci jëmmi boppam rek du leen mës a jox cadeau, di ay kàddoom. Niki alxames nag kii di Farba Ngom déglu nañ ko nag foofu ca police judiciaire financière ci cadre enquête bi nga xamante ne rek ubbi woon nañ ko ñeel rapport bu cellule nationale de traitement des informations financières di CENTIF, daal di xam ne transaction yi nga xamante ne rek jot na am ak suspect bi nga xamante ne jot nañ ko ca suspecté. Moom moomu nag ña ngi koy topp ci lu toll ci 125 milliards ci suñuy koppar. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bés cloche de notification yi ngi dara bañ leen raw.